Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag Touba ca kanam, ni mu ko baaxoo defee rek, dafa ñëwoon fii tey di nemmeeku si jëwriñ Serigne Gora Diouf, nekk fii ci Liberté 5, bokk ci njabootu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, luy taxaw ci liggéey sëriñ bi, ci ni mu waxe woon ne ndaw ñi nañu leen jàngal waaye nañu leen yar. Tey nag délégation Touba ci kanam, gannaaw bu ñu amee bis bu ñuy waajal, muy journée de massification et d'intégration, war a am le 7 septembre 2024 ci Grand Théâtre. Bis boobu nag, soxna yi nga xam ne ñoo ko waajal, xalaat ko, fas ko yéene amal, seen jëwriñ di soxna Alimatu Dukure, waaye ànd ko ak soxna Maguette Ngiraan mi daan Cheikhul Khadim, ak soxna Kumba Diop mu Serigne Saliou, ak soxna Rama Social Diouf, ak soxna Penda Dieng, ak soxna Ndey Kebe, ak mboolem soxna yi Touba ci kanam diaspora bi yëpp, waaye ànd ko ak waa relation extérieure. Tey nag nu ñëw seeti jëwriñ Serigne Gora Diouf, ginnaaw boo xamee ne Touba ci kanam ñëw na ci moom, waxtaan nañu ak moom, leeral ko projet wu Touba ci kanam, jubluwaay bi ak liñ jot a def, li des ak li des luñ war a def ngir ba loolu mën a jàppandi. Ginnaaw bu ñu yëkkatee kàddu yooyu nag, ñu maase déglu Serigne Gora Diouf, kàddu yi muy yëkkati jëmee ko ci Touba ca kanam Nooru Darayni.
Inna waliyallah. Gannaaw bañ sante Yàlla, di julli si Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasuul suñu yaakaar, di ñaanal Cheikh Mountakha, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko lool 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 ba mu doon kéemaan, ak mbooleem kilifa diine yëpp rek. Pour bañ a guddal, ndax dañuy faral di jaar ci mbooleem képp koo xam dafa aju ci njaboot Sëñ Tuubaa. Waaye nag dañ naan réew mi réew la boo xamante ni lépp tawféex la, maanaam mboolem tarixa yëpp rek, ak mboolem koo xamante ni diine moo la tax a jóg rek, ñu reex sa wàccuwaay. Di ñaan suñu borom yàggal la, wéral la, ndax ñun diine képp képp la ñu am, ndax moom lañ Sëñ Tuubaa bàyyil ak alxuraan ak jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu mooy kàddu nuyoo yi, lu yoo xam mënta ñàkk. Xanaa di jàll ci ñi nga xamante ni ñooy mbooloo bi nga xamante ni ñooñu gane si tey, muy mbooloo Touba ci kanam. Nuyoo bi na ñu ngi koy teg ci loxo sëñ Xaadim, moom mi nga xamante ni dafa bokk ci comité directeur Touba ci kanam, doon kilifa. Ñu teew léegi ay kàddoom, kàddu yu matale sax, ay kàddu soññe, moom ak sëñ Mbay mii toog sama ndeyjoor. Wax dëgg Yàlla, moom it mu wax, mu baaxee ñu waxtaan bu am solo loolu sax, boo xam dafa jëm ci sëriñ bi, lépp doon tawféex boo xamante ni jàngaat nañ ci lu baree bari, soññaat nañ itamit lu baree bari itam, leeral nañ ko ci liggéey Touba ci kanam, loo xamante ne xaj na sama classe gi daf leen ump woon. Te nag li may faral di wax rek mooy xaw ma kan, waaye sëñ Habibu Mbàkke moom am na ndam. Waaw, wax dëgg Yàlla am na ndam, te liggéeyam bi fii baat na tukki du fay. Waaw, loolu moom fa ñu seere ko, ndax liggéey Touba ci kanam bi bés toog naa ba di xalaat bu mu yàgg, ma ne xaw ma kan moo ko initié de, waaye xam ne Yàlla may na ko xel, waaye nag may na xel bu rafet, Yàlla may na xel bu xarañ tamit, ndax lii lañ soxla seen murit. Murit orthodoxe am na fu mu baax, waaye nag am na foo xamante ay borom xam-xam lañ soxla yoo xamante dañuy xalaat ngir mën a jëmale yoon bi ci kanam. Parce que boo xoolee Touba, alhamdulilah, sëriñ bee ko yore boppam, waaye nag olof Njaay danaan ndimbal la ci fekk loxoy borom. Kon nag Sëriñ Touba daf ñu bàyyil benn trésor, ñooy fexe na lañ koy sàmmee, na lañ fexe ba mu gën a rafet. Rafetal boobu nag def naa ne kenn jiitu ci Touba ci kanam. Tey jii nag seen liggéey, man li ma ci gis yëpp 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 mooy li nga xamante ni moo manqué woon ci yoon bi, daf mel ni sëriñ bi daf leen gindi teg ko seen loxo. Kon nag jaadu na képp koo xamante ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga, baax sa képp koo xam jullit nga, ndax nag sëriñ bi ba muy woote moom daanaka wootewul tarixi, wootewul dara, moom jullit yi la woo ne leen kaay la ñu ànd Jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lil Mustafa nawet may judd suntu xarara wa inni ahmadu. Kon nag leeral na loolee, doy na ngir ñu xam ni kon sëriñ wàcce lañ fi trésor, ndax ñu am ñu lu diine lislaam ak yonent bi ak alxuraan. Te loolu yëpp Sëriñ Tuubaa wax na ci aw sarendila kitaaballah wa jumlat kutubi bismillahi. Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Yàlla moom lu alxuraan doon loo na ma ko ak téere yi nga xam ñoo ak téere yi nga xam ñoo ca des yu mel indi zabur ak tawreet ak ya ci des yëpp dafa duggaat ci biir alxuraan. Waaye nee na maa ngi ko amee si dara ji Seydina Mohamed, moom mi nga xamante ni turam yi baaxal ni bokkoon na si Hizbullahi. Kon nag jëmm jooj nag war nañ jaral lu ne. Dégg naa sànq si say kàddu, sëñ Mbaye, nga wax ni dañoo war a xam ni li ñu am Sëñ Tuubaa ko moom. Waaye man damaa wees foofu sax, ñun dañoo war a gore. Waaw, xam nga nit ngor bu génnee sew rek dara des tuuti. Koo xam te ne dalaa dimbali ci alalam, te bu ko neexoon du la dimbali, te bu ko dimbali, bu la dimbali tamit du wàññi dara si martabam ak darajaam, mu dimbali la ci alalam ba nga xamante ni yow bu duroon moom amaana sa àddina ak alaaxira yëpp mën naa compliqué ba xamoo foo jëm, moom mu dimbali la, koo koy mënatoo ko fay. Loo amati si àdduna moo ko moom, loo jurati moo ko moom, loo yëngooti daa war a nekk moom kese. Lu Sëñ Tuubaa waruñoo ñor. Kon nag jaar na buñ gisee kon nag liggéey bu mel nii, ñu ne ñu saf si suñu ay tànk, suñu liggéey ba nga xamante ni dañuy mën a yaatal loolu suñu kéem lay kàttan. Ndax nag Touba Ca Kanam ku xam xam ni résultat yi mi ngi fi. Mais nag dañuy wax ni toujours tubaab bi il faut persévérer. C'est-à-dire que objectif bi du lii. Objectif bi mooy man li ma jàpp bokk mooy dañuy war a dem ba nga xamante ni dootuñu soxla loxo état biir Touba. Buñ koy def moom seen sago bopp lay doon. Waaye lu ñu yëngu bés wax naa nee naa leen ñun avion bi Cheikh Mountakha wala yéeg sax murit ko war a defar jox ko ko. Loolu moom mooy li nga xamante nag loo gis dafa am organisation. Dégg naa si kàddu kilifa gi mu wax ni il faut ku ne gis sa bopp. Loolu baax na, mais ñu murit yi foog ñu am benn culture boo xamante dafa am solo. Culture bi mooy liggéey bu ñu xasee ba yëkkati teg ko si ay borom xam-xam, na ñëpp suivre rek. Ay kii moo jiite, kii jiite wala ay man gisuma sam bopp ak wala daa am lu manqué. Gis nga alal gi ñu dugal ci Touba Ca Kanam, ni ko jiite lañ ko dugal moo ëpp fuuf. Kon nag leeral ak yëpp ñun wallahi ndax xañ na daa mënta ñàkk rek, ndax ils sont très bien organisés. Maa ngi leen di suivre. Touba Ca Kanam organisation bi c'est exceptionnel. Loolu moom bu ñu lay ay nit ñoo ko tëral, même plan de communication bi macha Allah, parce que muy indi tey ji ay milliards di dugg. Léegi nag nañ fexe ba rek ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ yu xeebu te xamuñu mënuñu, nañ topp ci borom xam-xam yu mel ni yéen. Bu ko defee ngeen leeral liggéey bi, ñu topp seen ginnaaw, ngeen joxoñ ñu rek ñu fexe dem ci ak pas-pas ba nga xamante ni li ngeen bëgg yéen ñun dinañ mën tàbbi ci biir. Bu ko defee ñu mën ci am ay résultats yoo xamante ni day retourner waat ndax tey jii dama ci benn exemple, boo duggee biir Touba ren, boo xoolee nawet bi ndox mi sonal nañu, amul ku mu laalul nag ndox mi. Kon nag tey bu Touba Ca Kanam yëkkati woon, yëkkati suñu alal dugal ko ci ba ñu mu résoudre problème mu ndox mi, assainissement bi, mais tey ñëpp ci gis seen bopp. Loolu benn exemple la. Les hôpitaux nangam sangam, plateau médical léegi wala transport Touba sooxe na, ndax Touba ville la boo xamante war nañ dem ba xam ba nga xamante ni saret sa war fa daw. Ñu naan kat léegi transport bi léegi doy na en masse, te loolu wax dëgg Yàlla mën nañ dem ba ci kanam Touba Ca Kanam mën résoudre problème boobu. Bari na boo ko doon cité pour bañ a guddal, bari na, bari na wax dëgg Yàlla. Léegi nag man sant naa ci Yàlla bu baax a baax, gis ma gis ak yéen, toog bi ma toog ak kilifa yi ak soxna yi tedd yi tamit, di ci jaaree sax di ziyaaraat sama jigéen, sama xarit, sama cousine, soxna Ramatulaay Diouf, moom borom Amérique, noonu laa koy tooñee. Waaye nag man maa la mën a seere jàmbaaram bu wax dëgg Yàlla. Xam nga Wolof Njaay danaan diw buñ naan baax na, dañ laaj ndax mbokkam yaa ko wax. Rama social am daf ko yemale si Touba Ca Kanam kese. Loolu nag parenthèse la, xam naa taxu ñoo jóg, waaye nag su ma ko waxulee tamit day diis si man, ngeen jéggal ma ko.
Social am Touba ca kanam kese daf ko, maanaam bu ko fa yemale woon sax, ñu ne xaj na am na lu des. Waaye man li ma xam te gis ko, te du ñu nëbboo maag moom, li ma xam te gis ko, mboolem mbokkam yëpp daanaka dimbali na leen, taxaw na leen, te fu mu méttee nag la leen taxawoo. Moo dama koy faral di wax ne ko yow nañ lay ñaanal suñu borom defal la xéewal rek, ndax moom buggul gàntal kenn ay soxlaam ak mel noonu. Jàmbaar la joo xam te ne daal moom maa ngi sàkku ci kilifa yi toog, moo xam suñu Xaadim ak sëñ Bay, ngeen ma ko ñaanalal bu baax a baax, ngeen boole ci soxna yi tedd yi toog, ndax jàmbaar la. Man mi di wax ay daf maa taxaw. Waaw, man mi di wax ak yow, am nay période yoo xam ne mooy xam daf maa taxaw bu baax a baax. Daanaka soxla bu ma am sax, su ko yëgee rek taxaw na ci. Ku mel noonu nag daa mat a ñaan, te man mbokkam laa, kon dina jaadu ñu seere ko. Waaye nag soññ naa ko si ci liggéey bi, ndax saa ñu waxtaan si, ma ne ko bul yokkat, bul dellu ginnaaw, bul déglu, bul laaj, liggéeyal, parce que lu baax faw am loo xam ne day jóg pour mel ni luy rey sa pas-pas. Ma ne ko lànkal sa pas-pas bu kenn rey. Ma ne ko fii nga nekk foofu kese la, ndax sëriñ bi jëf moo fi des, jëf bi des. Li mu waroon bind, li ñu waroon kii yëpp bind na ko, li ñu waroon wax yëpp mag ñi wax nañ ko, jëf képp a fi des. Moom mooy joxe sa alal. Bañ ko Tuuba li abdin muridin saadihin lahum bi xidmatin aw bi xubin aw hadiyaat. Loolu def naa ñëpp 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 dégg nañ ko. Moom nag daanaka foofu la dugg, xidma ak hadiya. Moom soxna Ramatulaay foofu la dugg. Touba ca kanam nag, bu ñuy wax diggante addiya ak xidma, dëgg Yàlla ñoom bu fekkoon dañ naan dañuy délivrer ay diplôme, kon doctorat bi kon ñu ngi ko jox Touba ci kanam. Dëgg Yàlla fierté la ci réew mi. Sëñ Xaadim, ñu ngi teg loxo bi sa loxo nuyoo kilifa gu mag gi, sëñ Xabibu moom sëñ Fàll. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko, wéral ko, mboolem ndam bi mu xam amoon na ko, Yàlla na ko suñu borom ful ba mu doon junni yoon. Ñu ngi koy naan ñu ànd, mu ànd ko ñun ñëpp rek ci barkeb Seexul Xadim, barkeb xasida. Ñu ngi jéglu bu baax nag ci guddal gi. Wax dëgg Yàlla di tub bu baax a baax, waaye bëggu ñoom mu guddee nii, waaye xol bee sedd rek. Waaw, jërë ngeen jëf, sant nañu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wajal ilaahi maskani tuubaabaat.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soxna yu baax yi te jàmbare, amuk taalibe, bëgg sëñ Bamba, yaakaar ko, doyloo ko, di soxna yu Touba ca kanam yi nekkee ci diaspora bi, les soxna de la diaspora de Touba ca kanam, ñooy organiser une grande journée de massification ci Ndakaaru, yaatal, dajale ñëpp, yokk jokk jote ci xéewali sëriñ Touba yi. Bés bu am solo boobu samedi lay doon, di yemook 7 septembre 2024 bu 15 heures jotee ca Grand Théâtre de Dakar. Muy am ci kaw ndigalul sang bu tedd bi, sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ko wér, ci kilifteefu sëriñ El Hadji Tako Mbacké, ambassadeur Touba ca kanam, sëriñ Abibou Mbacké, jëwrinu Touba ca kanam, sëriñ Abdoulahat Abibou, jëwrinu sëriñ Abibou Mbacké, sëriñ Mamor Mbacké, président Touba ca kanam, sëriñ Bara Mbacké, jëwrinu massification, soxna Bintu Mbacké, jëwrinu soxnay Touba ca kanam, sëriñ Khadim Thian, président commission Touba ca kanam diaspora, ak mboolem jëwrinu Touba ca kanam yi ci diaspora bi, sëriñ Massey Ndir, premier vice-président Touba ca kanam diaspora, Baye sëriñ Gueye, deuxième vice-président Touba ca kanam diaspora, président Touba ca kanam Europe, sëriñ Modou Atta Seck, président Touba ca kanam Afrique, sëriñ Mor Talla Sall, président Touba ca kanam Amérique, sëriñ Mbaye Tène, conseiller spécial, soxna Ndey Diop Jannatu, présidente bu mboolem soxnay Touba ca kanam yi, soxna Alimatu Doucouré, jëwriñu soxnay diaspora bi ak mboolem soxnay diaspora bi, soxna Maguette Ngiraan, mbindaanu Cheikhul Khadim, première vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam, soxna Kumba Diop mu sëriñ Saliou, deuxième vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam, soxna Ramou Diouf social, soxna Penda Dieng secrétaire, sëriñ Mor Sourang ak mboolem jëwriñu Touba ca kanam Dakar, sëriñ Cheikh Xarma, jëwriñu massification de Dakar. Soxnay Touba ca kanam yi ci diaspora bi nee nañu ñoo ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo tarixa yëpp, di ci woo mboolem daayira yi ak mboolem association yi ci Sénégal. Les soxna de la diaspora de Touba ca kanam nee nañu bés bu am solo bi ñoo ngi ko marraine soxna Bali Mbàkke Muntaxa, parrain bi nee nañu sëriñ Ablaye Dia Sénico. Mu di bés boo xam ne fas nañu fa yéene rendre hommage soxna Maam Jaara Buso borom Poroxaan. Bés baa ngi noonu, grande journée de massification à Dakar avec les soxna de la diaspora de Touba ca kanam, samedi 7 septembre 2024 à partir de 15 heures au Grand Théâtre de Dakar. Ay ca murit, laaj nit ñi lu ñu mën, dugal ko fu ñu xam.
Wajal ilaahi maskani tuubaabaat mislas miha bi jaayi xayri man nabaat.